Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg RFM. Ñu ngi dellu di leen ziar yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen saa su ne, di rafetlu kóolu tege kóllëre gi jëmee ci RFM rajo Futurs Médias. Laata ñuy sóobu ci waxtaan gi nag, ñu jébbal sunu njaal ci turu président conseil administration bu groupe Futurs Médias yëpp, directeur général bi ak mbooleem personnel ak kilifa yu groupe Futurs Médias, rawatina rajo bi, ci turu directeur de la rédaction Babacar Fall ak tout le personnel. Ñu jaale sunu naatango, suñu rakk Amadou Sabax Ba mi ñàkk waajuram bu góor ci suba. Kon ñu ko koy jaal bu baax, di ko jaal njaboot gi yëpp ca Tiwaawan. Moom kon Amadou Sabar Ba bi ñàkk waajuram bu góor, ñu koy jaale sunu waajur boobee, di ñaan suñu borom xaare ko aljana. Di dellu ziarit ak jaale umma islam bi yëpp ak làquk sunu papa, sunu soppe woon, jàmbaari l'islam Mourchid Mouhamed Iyane Thiam, di ko jaale njaboot gi yëpp. Ci jokko bi ak ñun docteur Ousmane Gueye, altine ju ne xam ngeen docteur Ousmane Gueye bu CNEPS la nu ci àndal ak professeur Daouda Ndiaye. Docteur Gueye, maa ngi lay ziar bu baax.
Alaaji Assane, maa ngi lay delloo ziar, di nuyu ñëpp, di baalu ñëpp àq.
Jërëjëf Gueye.
Di ñaanal réew mi jàmm. Di joindre sa baat rek di jàll groupe Futurs Médias ci li ngay jógee tàgge nii léegi seen naataango bi.
Merci beaucoup.
Et aussi umma islamique ci au nom du ministre de la Santé et de l'Action sociale, suñu papa, suñu maam, suñu wëlëre Mourchid Iyane Thiam.
Jërëjëf.
Yal na ne Yàlla xaare aljana.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, jërëjëf, di la nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Merci Guèye, jërëjëf. Ci jàngoro ji ak tendance yi boobaak léegi dañuy gis ne dafay yokk rek, surtout taux contamination bi. Wala dégg naa naam sax nga waxtaan ak Sud Quotidien su ma juumul. Lu ma for ci revue de presse yi ñu ne yëf yi jéggeegul dayoo noonu, waaye Sénégalais xamul lool de. Moom ca njëlbéen nga koy wax ne rek dawal gaynde gàngoog, parce que sinon moo nu dikkee lii rek boobaak léegi.
Tout à fait, tout à fait. En fait, c'est vrai que situation bi mu ngi sous contrôle, mais ni ñu koy waxee rek, bu continuer nii ak tendance muy gën a yéeg, mu amaana mun nañoo dem ba am jafe-jafe. Te bu ñu amee jafe-jafe, waa kër docteur, fu ñu amee jafe-jafe rek askan gi yëg ko. Waaw, te boobaa yëg bi du yëg boo xam ne dina neex nit ñi. Donc laata ñuy àgg foofu, dañuy toujours lancer appel rek pour nit ñi gën a moytu, gën a farlu. Gën a moytu, gën a farlu, parce que Alaaji Assane, tendance bi ni nga ko waxee, boo xoolee mois de janvier bi, doublé na ba presque triplé la ñu amoon ca mois yi passé, yi ñu amoon ci mois de décembre. Boo xoolee aussi ci ñi ci ñàkk bakkan aussi, lim bi takku na. Lim bi takku na parce que bu ëppee 50, wax dëgg Yàlla, bare na. Et donc ñu war a mën a xam ni feebar baa ngi fi, comme nuñ koy waxee, feebar bi bii yoon wàllante bi ci la ëpp, ci la ëpp doole, mais aussi ñu muy lor ci la ëpp aussi. Et boo ko seetloo ci li ñuy wax souvent transmission communautaire, maanaam ñi amee jàngoro bi te xamuñu fu ñu ko jëlee, maanaam xëy na dañu koo for ci mbedd bi, xëy na dañu koo for feneen foo xam ne wax dëgg Yàlla kenn xamul. Lim bi takku na de telle sorte que bu lim boobu takkoo, vraiment difficulté bu mag la. Difficulté bu mag la. Loolu mooy signifier ni wax dëgg Yàlla mën nga jël lim boobu multiplier ko par 10 wala 20 boo xam ne mu ngi ci biir communauté bi te teguñu loxo seen kaw. Te lu mel noonu nag, lu ñu ko mën a expliquer rek moom mooy bu continuer dinañ perdre contrôle. Bu ñu perte contrôle du baax ci ñun. Waaw.
Maintenant, laata ñuy egg foofu kay, lañ war a def digg yi digg. Xam nga Sénégal aussi on donne trop de temps au temps. Ñu baal ma, je ne sais pas, je peux me tromper également. Mais dama gis ne wax dëgg Yàlla ni ñu ko war a jatangee duñ ko ni defee, dañuy bàyyi ba jaan ji romb rek. Parce que tey jii autant de morts ñu ngi ci 600. Alors que ba ca ba ñuy départ waroon nañoo mën a soppi nag doxalin, mais nit ñi dafa mel ni duñ ko yëgal seen yaram. Ñu ngi leen di wax ni contamination bi fii la gën a bare. Et même le nombre de morts au-delà du corona am nañu seetlu ne mais sëgi Sénégal yi dañ fi rob fan yi mar d'Italie. Mais nit ñi ñoom daal man xaw ma lu.
Mais c'est réalité la. Gis nga El Hadj Assane, il faudrait que Sénégalais yi aussi, autorités yi dinañ jël seen responsabilité, mais aussi ñun individuellement war nañ jël suñu responsabilité. Mais aussi damay wax individuellement war nañ jël suñu responsabilité. Mais au niveau des quartiers, am nañu ay chefs de quartier, am nañu ay délégués de quartier, am nañu ay ASC, Il faudrait que ñooñu tam bu ñu xaar état ne leen kaay leen am leen lii, def leen lii, déedéet. Dañu war a mën a impliqué wu dès à présent, jël mbir mi en charge, parce que boo nekkee ci quartier nga gis par exemple xew bu fa am. Nit ñi la teg ay bâche, ñi rassemblé wu, ngay délégué de quartier, ngay chef de quartier wala ngay responsable ci gox googu, war ngaa mën a ñëw oo kii oote noonu, taxaw ak moom, expliquer ak moom lii lan ban kii la mën a indil, ban jafe-jafe la war a indil koñ bi. Bu au delà de coin bi, ban jafe-jafe la mën a indil réew mi. Defe naa nit ñi ku nekk, il faudrait que ñu jouer suñu rôle par rapport à ça. Parce que ba léegi la ngay wax, xew yaa ngi am, nit ñaa ngi tàkk ay bâche, ñi ngi ngénte, ñi ngi mariage. Kenn waxul bu leen ngénte, ngénte mën nañ koo def, mais vraiment dans la sobriété sa kër, parce que pandémie bi moo ko waral. Même bu fekkee bëgg nga wane la nga am wala da nga bëgg a wane ay mbokk, wax dëgg Yàlla, tey jii fi mu ne nii toll nañu foo xam ne loolu war nañu ko weesu, war nañu xalaat leneen lu mooy teg ay bâche ci biti. Man ba léegi.
Mais par rapport ak xew yi.
Waaw.
Xam nga mbir boo dee kilifa nga ne lii dama ko bëgg a def wala lii laa jël comme décision, di nga toog après évaluer ko.
Tout à fait.
Mais man ma tas xew yomb na, yomb na, yomb na police, yomb na l'armée. Yomb vraiment, pourquoi defuñu ko? Man mooy sama problème.
Mais moom lay wax ni moo tax may lancer appel à nos forces de sécurité et de défense. Naam, ñëpp comprendre nañu effectivement sonn nañu, ñi ngi ci liggéey bi yàgg na, mais ñun ñëpp sonn nañu, ñi ngi ci liggéey bi yàgg na. Yow mii sonn nga, yaa ngi ci liggéey bi boobu ba léegi. Il faudrait qu'on fasse violence sur nous-mêmes. Qu'on soit endurant. Parce que bu fekkee loolu dañu ko bëgg, fépp boo xam ne signalé nañ leen ne quartier bi respecté ñu couvre-feu wala quartier bi ñu ngi nii lal nañu bâche, ñu ngi ngénte ak yooyu. Vraiment force de l'ordre yi ñëw def la ñu daan def, parce que man exemple bu ma gisoon Diourbel, je crois que c'est un excellent exemple, de telle sorte que bu ko force de l'ordre yëpp defee, et defe naa mbir mi, même bu fekkee demuñu à zéro, mais dina wàññeeku considérablement.
Loolu, c'est-à-dire sanction yi bu nekkulee, li ñuy dal mooy xaalis bi sénégalais yëpp bokk la ñuy jël di ko jëndee garab. Ah, di ko di dépenser di après du mujj fenn quoi. Un éternel recommencement, parce que y en a qui ont choisi ñoom de vivre leur vie comme ils l'entendent.
Non, c'est loolu moom, c'est pas normal. Il faudrait que autorités yi jóg ci loolu. Loolu man d'accord naa ci, il faudrait que ñu jóg ci. Autorités yi joxe nañ directive. Am nañu ay ndaw yu ko war a doxal matal ci suuf. Nañ ko matal ba mu mat sëkk.
Am na solo.
Defe naa loolu moo am solo. Bu ñu ko defee en ce moment, El Hadj Assane, ñoo xam ne sax ñoom tey jii ñoom ñoo découvrir vaccin bi te ñu ngi koy tàmbali seen dëkk. Ba léegi ñu ngi delluwaat di def ay confinement. Di def ay confinement asama koo xam ne yow découvrir oo ko, da nga ko war a jëndi ak sa alal, te alal boobu mënoon naa dugg feneen bu fekkoon wax dëgg Yàlla ku ne def na la nga war a def. Normalement, je crois que quand même il faudrait que sénégalais yi fu ñu mënta ne ak ku mu mënta doon nga jaaxaw taxaw jàpp ni yow yaay Assane Gueye bi nekk RFM, nga xam ne chaque jour mu ngi sensibiliser, yow yaay Ousmane Gueye, yow yaay ministre de la santé, yaay président de la République, taxaw ne lii vraiment il faut mu dellu gannaaw suñu dëkk. Je pense que quand même man engagement citoyen boobu du ma ko mës a bay. Loolu lay xalaat ne nit ñi loolu la ñu war a def pour mën ci génn, parce que quel que soit alpha, tant que vaccin bi taxawagul ñu commencé, amuñu leneen lu mooy respect geste barrière.
Dëgg la. Maintenant beneen cat bi ñu am, bon, ñu avant ñuy jeexale mesure barrières yi, mooy sensibilisation bi aussi. Am na sax ku ma koy fàttali nii ci suuf ci message ne malheureusement ci ñu bari ñu nu yaakaar ñu war a wax ay mag lanu ca mag ñi tamit. Xam naa ni comme dañ ne gone yi dañuy dof doflu, xaaral ñu toog fatu. Même délégué de quartier yi ngay wax ak yëpp ci koñ yi ay vieilles personnes. Bon, du leen yomb ñu génn ci nit ñoo xam ni léeg-léeg dañuy def preuve d'irresponsabilité. Xam nga ki nangoo jaay sa bakkan sax génn di ko sensibiliser mooy ki la fekk ci li nga koy woo. Mais boo génnee fekk xale yi football di def maa tey di génnee dënn ak yooyu, da nga naan xaaral ma fatu man daw làqu ba lañ ma wàll. Peut-être que cela expliquerait un peu le retrait.
Mais non, xam nga lay Assane, ma dama ne xale yooyu ci kër la ñuy jóge. Kër googu am na papa, am na yaay. De délégué yooyu war nañ mën a agir, ou bien ASC yooyu ñoo xam ne ñu ngi ci à la tête war nañu mën a agir auprès des parents. Parents itam auprès des enfants, ñu war leen mën a wax ni def leen lii, def leen lii. Je pense que comme ni ma ko museen expliqué, te defe naa léegi modèle bi mu ngi commencé law tuuti. Mooy les unités d'engagement communautaire yi nit ñi di créer au niveau de leur quartier, avec l'appui des autorités territoriales. Ñi appuyer leen mooy ci comité boobu moo am chef de quartier bi nekk foofu, bajjen gox bi nekk foofu, ASC bi nekk foofu, imam bi nekk foofu, prêtre bi nekk foofu. Ñoom yëpp ñi d'accord ni war nañu mën a def tour kër yi, Yi nekk ci quartier bi, waxtaan ak ñoom, sensibiliser leen, wax leen ni jàngoro baa ngi fii, jàngoro bi nii ak nii lay manifesté wu, nii lañ war a moytoo, te bu ñu moytoo dinañ mën a dimbali askan. Donc je crois que loolu ay modèles yoo xam ne mu ngi fi. Mën naa nekk. Bu kenn xalaat ne tey jii kii faalewu ma, mais man ku ma faalewul, il faut ma song la, wax ak yow. Dem sa kaw wax ak yow. Parce que je crois que c'est ça qui est important. Dem ba def naa ko ci benn kiosque. Taxaw naa foofu, gis leen ne leen mais takk leen masque. Da mujjee dugg sama oto, ñetti masque yi ma fa yoroon ma ñëw génne jox ko ñu ko amul. Taxaw ñëw expliquer leen, et je crois que ba ma fa jógee danañu continuer de mon point de vue di takk masque, parce que au moins danañ dégg yenn discours yi. Je crois que nit ñi ku ne.
Docteur Guèye, gis nga jeunesse bi rek buñ taxawoon nañu war a taxawee rek, problème bi saafara.
Mu jeex tak.
Ndax dañ ne yow sa réew nekk ci guerre, ñu ne Yàlla def na ne xëy na yow ndaw bi am kàttan ak say soldaar yaram et tout, yow nga war a jiitu nga def di football.
Gis nga El Hadj Assane, y a des 50 ans qui perdent leur vie. 50 ans du màgget. 50 ans même bu dee mag la, mais du mag noonu. Donc par conséquent, moi je dis aujourd'hui xale yi war nañu comprendre benn affaire, ni seen i papa ak seen i yaay ñoo leen jur, ñoo leen daan yóbbu hôpital, ñoo leen daan yóbbu centre de santé, ñoo leen di yóbbu école. Bu ñu leen di yóbbu centre de santé pour ñu vacciner wu, c'est pour ñu aar leen. Tey seen waajur yooyu ñoo soxla ku leen aar, te ñoom xale yi ñoo war a aar waajur yi. Donc je crois que loolu war nañ ko mën a comprendre. Sama papa ak sama yaay bu ma jàppale ba ma tollu fii, mu aar ma, yóbbu ma ñu vacciné ma, ba tey jii aw ma yenn jàngoro yi. Tey bu ci tolloo mu soxla ma aar ko, war naa mën a xam ne wax dëgg Yàlla war naa ko delloo Boobu aar ko.
Jërëjëf. Dëgg la, jërëjëf prof docteur Ousmane Gueye, jërëjëf. Loolu sax la leen seen diine digal de, voilà. Demee ba say mag, say waajur màgget, yaa leen war a toppatoo nag.
Tout à fait.
Boo amee jom. Xale yi moom, il faut ma leen di song, xale yi moom. Il faut man moom, xam nga man moom seen i xeer man yëngalu ma, moo tax il faut ma leen di wax li ma xalaat rek. Suñuy rakk la, ñu ñoo leen war a wax dëgg.
Wallaay wallaay, ma profité rek nuyuwaale professeur Daouda. Di ko félicité, di ko
Professeur, waaw, mu ngi lay dégg, mu ngi ci ligne bi. Sa copain la moom, jërëjëf Guèye.
Jërëjëf, jërëjëf.
Voilà, professeur Daouda, sa xarit a ngi lay ziar kon.
Waaw, maa ngi koy ziar bu baax a baax.
Ndiaye.
Di ko nuyu, moom kenn du moom. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi gis sorteem ci journal bi. Wax dëgg Yàlla, comme je dis rek, moom dañ ko war a gërëm, sant ko.
Dëgg la.
Parce que liggéeyam rafet na, donc maa ngi koy féliciter encore une fois à mon nom, vraiment au nom du peuple, parce que Ousmane, sa liggéey rafet na, jërëjëf grand frère.
Merci.
Di la nuyu yow tamit El Hadj Assane.
Jërëjëf.
Di la nuyu boo maa ngi koy sax xawal yaayam bi tudd El Hadj Koumba Ndiaye, ndeysaan, da lay déglu chaque fois Kaolack.
Ah, ndeysaan.
Rafet bu commentaire am ak yi ñuy def ci rajo.
Moom sama soppe la, Ndiaye, maa ngi koy ziar bu baax.
Di nuyu ñëpp ñuy déglu daal, di wax ne am nañ ci lañ bëgg ci waxtaan ak askan wi ci li nga xam ne mooy xeex mbas bi.
Jërëjëf. Laata mesure barrière yi, professeur, damay wax ci yow ci vaccin yi. Dama gis ne gars yi ni ñu ciy waxee nii, man xaw na ma jaaxal nag, donte du ma scientifique, mais xam naa ni comme de toutes les façons solution bi vaccin la moom. Boo mës a gisee pandémie, waaw, ak jàngoro ba ñu juddoo ba léegi, ku ne xam nga ni solution vaccin la. Xanaa kay mënees na am ay débat entre yéen scientifique yi ci ni mu war a tëddeeg bindin week tëralin wi, waaye nag bu nu fi seetaanee ba lii rëcc ñu, baax na, du nu gaaw a dabati saxaar gi ci àddina de.
Jërëjëf El Hadj Assane. Gis nga loolu da nga may bala ma ci wax expliquer pourquoi débat bi mën nañ ko nangu, mais am na foo xam ne aussi il faut que ñu wóolu suñuy doomu réew. Ñu wax ci ñëpp ci, parce que xam nga lu mel ni vaccin, xam nga ñun nee naa tey su ma toogoon ma ne vaccin baaxul, étudiants yi ci boobu dootuñu dem université. Lu tax? Parce que ñun dañoo li ñuy xam ci wér gu yaram, ci jàngale li ñuy jàngale chaque jour, étudiant bi bu fi nekkoon il y a 20 ans wala 30 ans, man même ba may jàng maladie boo ñëw dinañ la vaccin, li ñu la ne vaccin am na wala amul lañ lay wax, parce que bokk na ci prévention bi ba nga xam dafay aar. Donc tey lu mën a xew ci àdduna, amul benn kuy liggéey ci wàllu docteur wala kuy jàngale ci ñun ñi nekk université bu naan yaa ngi jàngale te nga ne vaccin baaxul, duñ ko utiliser. Amul fenn ci àdduna. Donc loolu mooy li population xam, c'est parce que loolu la également, loolu la ñu gis. Maintenant effectivement il y a toujours des débats sur médicaments, ci diagnostic ak ci outil et sur le vaccin, parce que comme ni ma déggee ñu koy wax, j'ai écouté débat yu bari, parce que li ci am solo bu am solo, débat benn bi débat scientifique la, c'est malheureusement le cas. Parce que ñun bu fekkente ne médicament buy ñëw, même bu ñu la nee baax na, bu ñëwee dañ koy saytu, parce que Sénégal am na système de régulation li ma ci xam mbokk. Ba tey ji ma wax ak yow, te loolu mooy li nga xam ne ñun loolu ñuy liggéey, parce que médicament da doon dugg, ñu woo ñu laaj ñu suñu xalaat, dañ naan médicament baax na Chine.
Wala baax na Inde, ñu ne ñu est-ce que baax na, ñu xool adaptation bi. Même chose moo xew ci vaccin bi. Donc li ci am solo mooy débat boobu, je veux dire, je suis sûr et certain que ministère ñu ngi ciy def li ñu ci war a def. Maintenant, bu demee ba ñoom ñu choisir vaccin bañ ne globalement lii la ñu jël, parce que ba léegi effectivement on peut dire que à la dernière minute ça peut changer. Bu ñëwee bu boobaa, lu mel ni direction des pharmacies ak des médicaments ñi nga xam ne ñoom en tout cas ñoo ko doon saytu ba boobu ba léegi. Ñoom dañuy woo seen kuréel scientifique, ay docteur ak ñëpp ci biir. Ñu wax ci seen xalaat ci wala lii moo gën, bii gënul. Te encore une fois, même bu gënoon it, dañ naan nit ki est-ce que bu fekkee ñoom ministère jël na ko, danaan est-ce que bëgg ñu jël vacciné ou pas. Ñu expliquer la les bénéfices, des risques ci sa yow ak ci askan wi, tout en sachant que encore une fois, même médicament, il faut aussi ñu prévenir, ñu xam même médicament, amul benn médicament boo xam ne nee nañ la amul effet secondaire. Muy vaccin. Donc li loolu tax ñu koy wax, parce que ministère mën na ëllëg suba lii mooy vaccin, bu boobaa ñoom ñoo xam lan la ñuy jël. Ak avis des experts. Mais toujours est-il que il faut que ñu xam ne même médicament Nivaquine, astafurla, astafurla, paracétamol.
Paracétamol.
Même paracétamol am na effet secondaire. Médicament aspirine am na effet secondaire. Vaccin it mënul ñàkk ne bu ñu koy jox ñëpp te du am effet secondaire. Donc maintenant, effet secondaire yooyu, nit ñi dañ koy maîtriser. Moom ministère xam nañu koy maîtriser très souvent. Bu fekkente ne ñëw na, ñoom am nañ ce qu'on appelle des comités de pharmacovigilance. Parce que vaccin nag jëm pharmacien la, muy médicament lu mu mënti doon. Boobaa ñooñu seen xam màcc na ci màcc, pharmacien xelam dafa màcc ci garab. Ba lu mu la ci wax def ko muy téere. Donc nag loolu la Sénégal am. Moo tax ma ne pour man débat bi, li ci am solo mooy ñu bañ a gëmloo nit ki ne vaccin baaxul.
Wala professeur, nga baal ma, nit ki njort bi nga am ci yow par exemple, lu tax, au nom de quoi nga war a foog ni yow sa xam-xam dafa war a nekk vérité absolue, ca sa xam-xamu nawle bi tamit doo ko naw? C'est-à-dire que bu ku ne njortul lu baax lenn li ci sa morom, ça veut dire que yow da ngaa bëgg a indi li ñu naan terrorisme intellectuel wala vérité absolue, xëcc jëmee sa boor yow, ca nag nul na cette vérité là.
Te loolu bu ñu xoolee suñu ñu mag ñu baax ñi, moo tax ñu ngi jaale El Hadj Moussa Iyane Thiam bi fi jógee. Yàlla xaare ko àjjana. Ak seen ndaatoo bi fi jógee.
Amiin yaa.
Boo leen doon déglu, effectivement il faisait l'objet de critiques, mais toujours ñoom li ñu war a wax la ñuy wax. Et puis ñu pour man dañoo war a xool ñi nga xam ne ñooy ñi ñu it ñi au delà des autorités, mooy ñu tedd ñi. Heure boo leen génnee dëgg yi ñuy wax, lu rafet la ñuy wax. Xam nga ñu bëri de. Ku tedd ki sëñ Mountakha Mbacké ak xalif yëpp, Yàlla ñu ci yàgg te wër.
Amiin yaa.
Mais boo leen dégg, heure boo leen déggee ñu wax rek, jàmm la ñuy wax ak li jëriñ nit leen. Te comme je dis, pour man bu fekkee dañu am royukaay, nit ki da nga koy roy ba ci lépp.
Dëgg la.
Ba ci jikko ji, ba ci taxawaay bi, ba ci wax ji, ba ci lépp lu muy taxawee.
Dëgg la.
Ak ñoo xam lu bari. Ak ñoo mën a wax lu bari. Mais dañuy xool li gën ci àdduna ak lu rafet.
Dëgg la.
Moo tax pour man jamono ji ñu toll, et puis surtout koo xam ne on est en ci jamono moo xam situation difficile na. Ousmane mu ngi koy wax ne naan la situation est sous contrôle, mais man d'accord naa mu waxee noonu, mais il faut ñu xam ne situation, même si c'est sous contrôle, la situation est grave. Parce que nag nit ñaa ngay faatu, nit ñi ngi bari, te loolu àdduna wërgal këpp la. Et c'est pourquoi El Hadj, niñ ko waxee, keneen di ko waxee. Et moo tax nga naan xale yi, man damaa jàpp ne la grande majorité, l'écrasante majorité, dama la koy parce que j'ai des échos. Dañu lay sant yow. Di la sant ñu mel ni ñoom, parce que sa liggéey rafet na. Parce que aussi ñun loolu la ñuy gis te dañ koy wax. Dañu ku ñu dégg mu wax lu baax askan wi di ko kii, dañ koy fësal. Ku ñu dégg leneen, ñu mën noppi ko.
Ñu suul ko, dëgg la.
Le ministre Mary Teuw Niane, il est en train de faire un excellent travail de sensibilisation et de communication sur la Covid-19.
Ah oui.
Lu mel noonu dañ leen war a fësal, wax leen ko.
Dëgg la.
Parce que mënoon na wax leneen lu dul loolu. Donc pour man loolu mooy li nga xam ne foofu la ñu war a toll. Képp kuy wax lu rafet, nañ la ko wax ba ci kaw, ñu rafetal la ko. Parce que jamono jooju ci lañ nekk.
Jamonoy fësal lu baax.
Ne naam, te kenn yëgu ko.
Dëgg la.
Ñooñu ñu xam ne ñi ñu nekkal, ñooñu ñu ngi leen di gërëm, te écho yi day ñëw. Et vraiment jamono daal lañ ci Alaaji Assane.
C'est très important.
Luy defar.
Dëgg la.
Nañu wax li ñu xam. Man encore une fois, lépp
Ba lakk gi paase ba noppi, xam nga Idrissa Seck waxoon na fi wax ju am solo ju rëy ja, maanaam bu lakk amee doo filtrer ndox ma. Loolu moom, mais loolu mooy waxi nit, da ngay fay lakk gi ba noppi, après nga lijjanti la ngay lijjanti.
Waaw, bo ma ne El Hadj Assane, ma jàpp ne El Hadj Assane li man lay liggéey ci kii bi nii. Man bu dee nit laa, man mii di wax, man daaw de. Ma ne non, El Hadj Assane noonu la, bu paree nag El Hadj man xeex ak yow.
Ah oui.
Mais jamono ji jamono booloo la. Jamono dimbalante la.
Dëgg la.
Dimbali bi njëkk mooy xel mu rafet ak xel mu teey. Ak wax lu baax.
Dëgg la. Très bien.
Parce que problème mënut a ñàkk ci réew. Jamono ji nag taluñu lenn, benn ennemi la ñu am. Encore une fois, peut-être que ñu kilifa yu bëri dañu koy fàtte. Guerre bi ñu nekk, benn ennemi rek la ñu am, amuñu ñaar.
Maa la ko wax.
Benn kenn la, muy virus, nañ ko xeex mu génn fu ñu jeex defi leneen.
Sama tiitaange mardi IMS mooy au delà du Sénégal, Afrique mujjee yëf yi, parce que boo xoolee ni mu tëddee nii, même vaccin yi ñuy wax nii, faut pas ñuy sagu nii rek. Vaccin yi du dootul nekkagul actualité ci ñun. Nanu ŋaaw sunu kanam yi, masque wu raxasu, ca xam ni yëf yi du yombee noonu ci ñun, ci Afrique notamment. Te bu ñu sàgganee, bu ñu boolowul bennoo, comme tu dis, mais yëf yi ci ñun lay mujj. Ñële ñoom faju ba wér, continuer seen i activité, seen économie continuer di ñu def ay mën ay maneebar.
Te boo xoolee, parce que ñoom même bitim réew, en réalité ñoom débat scientifique lañ toog di ko teg ci kaw taabal, mais ñoom en réalité même bu ñu réeroo dañuy gisante. Amul situation boo Ah, bu coow yi bëri rek, mais finalement ñoom dañuy def li gën askan bi yëpp.
xam nañ seen i intérêt.
Mosuloo gis benn dëkk ñuy am coow entre ñoom ba finalement def ñu li gën ci réew mi. Te bu ñu ko adopté rek, ñëpp dañuy nangu.
Dëgg la.
Ce qui fait que ici c'est la même chose. Wax nga ko, docteur Ousmane Gueye wax na ko, ñeneen wax nañ ko, wax nañ ko, waxati nañ ko. Nee nañu fu mu toll nii, balaa ngay wax débat wu lii, li ñu njëkk a tal balaa ñu koy mujjee, parce que ñoom ñi ngi lijjanti seen problème. Non seulement ñi ngay def li ñu war a def, mais lépp luy mesure bu ñu yaakaar ne baax na, ñu ngi koy def. Nañu toppatoo suñuy mesure barrière. Man bala maa nekk di wax leneen, li may njëkk a def mooy: est-ce que takk naa sama masque? Est-ce que raxas naa sama loxo? Est-ce que téye naa sama tànk? Parce que lépp lu mën a ñëw it, loolu il faut ñu boole ko ci. Te koo xam ne amaguloo foo, xamaguloo foo jëm. Débat bi dafa war a nekk un débat: takkal masque, defal fii, defal lii. Parce que comme tu l'as dit, première li gars yi naan première vague, man ma ko doon tuddee courbe ascendante et cetera. Gis nga boobu bi muy am, dañ ne woon Sénégal muy Afrique kenn duñu ko ñun kat ay nous sommes des hommes d'honneur, te duñ kenn du liñ ne fii musiba dafay am Sénégal ak Afrique du fi am. Ñu takku nekk benn, liggéey ko mu jeex. Fii it da ñoom loolu ñu waxoon ba léegi xel moom dañu fi. Liñ ci mën a génn mooy ñu bokk ndey bokk bàyyi, xam na débat bi benn débat la war a doon.
Dëgg la, dëgg la.
Mooy fekk nit ki ci mbedd bi ne ko dama takk masque bi.
Dëgg la.
Wala nga am benn masque ngay njool ñaar nga takkal ko masque bi.
Leneen lu ñu war a moytu, ndax internet bi dafa am solo, bu ko buñ ko xeeb. Léeg-léeg nga gis ay vidéo yoo am ay tubaab a ko def. Xam nga ñun moom lu xees rek dañu am complexe gi ci wàllu vaccin yi. Ci ñoom ñoo ngay ñàkk, ñoom seen i màgget ak seen i ndaw ak seen i infirmier ñoo ngay ñàkk ñoom ba pare diñu balancer en Afrique ay vidéo yoo xam ni naan ay soi-disant scientifique bëgg ñu jaarloo ci yoon weneen.
Te nag malheureusement loolu moom El Hadj yaa ci jàngale, parce que yow yaay spécial en communication. Xam nga tey internet bi lépp a ngi ci biir. Nit day toog buntu këram sax wala këram, sol blouse am, ne nit ku ñuul la wala tubaab la.
Dëgg la.
Ñu ne docteur la, ñu ne professeur la. Te professeur boobu mu doon wala docteur boobu, même infirmier, parce que même infirmier peut jouer un rôle extrêmement important dans cette lutte là. C'est pourquoi encore une fois ñuy fàttali une lutte inclusive, y compris les communautés. La lutte comme les relais et bàjjenu gox. Donc aujourd'hui nit ñi nañ def nànk ci ku sol blouse, wala ne infirmier la wala docteur la wala professeur la, def vidéo ñu jàllale ko, ñu ne ko déglul professeur bii li mu wax et cetera. Alors que fenn lu fuñ ko mën a vérifier amul. Neewuñu amul de, le débat am na ñu naan déet, loolu am na. Mais l'écrasante majorité bi kenn mënul trouver ne kii lii la ak lii la. Di nga toog ci mit télé tey, parfois nit woote ne kii docteur wu lan la wala kii relais communautaire bàjjen goxu lan la, et cetera. Parce que en réalité parfois yow même débat bi ñu ciy génnee, même li ñu ciy expliqué da lay xaw a jaaxal ci xam-xam. On n'a pas le monopole de la vérité de la chose. Mais yenn yi nag liñ naan am na loo xam ne xel nangu na ak lu ko xel nangu.
Dëgg la, am na lu ñëpp juboo quand même.
Am na lu ñëpp juboo, li ñëpp juboo defe naa ne loolu mooy téere te loolu mooy xam-xam.
Très bien.
Donc nañu moytu bu baax a baax a baax réseau yi. Te encore une fois man li may ragal mooy ñu moytu, ñu bañ a ñu ko topp suñu bopp, suñu bakkan ba mais lor suñu réew ci parfois nit ñi véhiculer information bu baaxul. Ba lëg ñu toll foo xam ne mënatuñu reculer.
Ak topp
Man damaa gëm ne képp koo xam ne mu ngi dund tey, ñu ne la feebar nga tey, bu ñu ne lii lay faj, bala ngaa réfléchir di nga ko jël ba pare soo ko xool.
Dëgg la, dëgg la.
Balaa ñu egg foofu nag, encore une fois nañu gëm suñu réew yi, nañu gëm suñu bopp, xam ne nous avons des pays souverains. Man gëwuma ne kilifa réew mii ñoom dinañ jaay dëkk bi de, gëwuma ko. Donc gëm naa ne lépp lu ñuy def bu caaxaan jeexee dëgg def, xam nañ ne dinañ wax ak dëkk bi te dañu lay ak seen borom ëllëg. Li ñuy def, li maam Abdou waxoon, xam nañ ne dinañ lay ak suñu, donc du ñu def loo xam ne day gaañ réew mi. Te pouvoir day jeex, pouvoir bii day jeex.
Dëgg la.
Doole day jeex, te gëw ma ne ñoom jaral na leen fekk ay at ñu ñëw xool communauté bi ñu ne leen yéen ñu loroon. Donc nañ leen delloo cër boobu, delloo leen gëm-gëm boobu. Te xam ne jàpp naa ne man Alaaji Assane li ngay def te kenn fayu la ci, sa borom di ko def, état di ko def, li ñuy def dañoo yaakaar ne seen réew la ñuy defal. Bu ñu gisee leneen nag dinañ ko wax, mais pour le moment gisaguñ ko, yaakaaraguñ ko.
Très bien, merci encore une fois professeur Daouda Ndiaye.
Jërëjëf El Hadj Assane.
Jërëjëf Ndiaye, jërëjëf, ngeen doog jàmm. Di gërëm ñëpp ñi doon teewlu RFM boobaak léegi ci penco gi, ay minutes rek ci wecc konte.
Ay gel antiseptique.
Jërëjëf Djiby Seye ci sensibilisation gi am na solo. Ku ne ak ña lay dégloog ña ngay waxal, ku ca ne rek jéem ba la nga mën, maanaam waslu ci àq. Ablaye, jërëjëf. Lay Diop, sëñ Mamour Mbacke RFM, maa ngi koy ziar. Moom nee na célibataire nañ profité ci mbas mi takk jabar sax, ndax xew amatul, charge yi du bari. Sañu maa wax ne sëñ bi célibataire la nag. Mbacke Balla, ñu koy ziar. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
El Hadj Assane Jim Mané de la gendarmerie à la retraite.
Mané, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ça va bien.
Alhamdulilah.
Voilà, donc xam nga li ngeen doon wax ci suba, man dama jàpp rek ne ñun Sénégal yara di rek moo ñu jàpp, Alaaji. Parce que yow soo mënee gëm koo xam ne xamoo ko, gisoo ko, ndax internet la joxe turam ne docteur Philippe nangam wala docteur nangam wala, te xamoo ko, gisoo ko. Nga ne nga gëm ko. Weddi docteur bi nga xam ne mooy professeur Ndiaye, mooy professeur Seydi. Boo feebaree tey, boo demee moo lay consulter, nga ne kooku dama koy weddi. Gëm ki nga xam ne da nga gis rek mu bind ci internet ne nangam, dama yaakaar ne rek yaradiku la. Ya moo tax keroog mu ne la dépassé nañ temps temps wu réprimer ci lañ toll.
sensibilisation,
Te gis nga, xam nga, wax naa la ko keroog ne la Sénégal am li gën a bon ci àddina mooy nax sa bopp. Sa antenne boobu laa waxee keroog ne la keroog bi ma déggee syndicaliste transporteur yi ne nañu tracasserie bi nañu dindi montage. Xam nga keroog laa la wax ne attention. Bu ñu ko dindee rek ay am. Accident bi am keroog, les 15 morts la. Force gendarmerie la, dañ ko dindi. Mais Alaaji Assane, il ñun bu ñu nax suñu bopp.
Dëgg la.
2014 amoon na fi ñu ne tracasserie, tracasserie, ñu dindi poste yi, accident yi di def plus de 15 morts par semaine. Président de la République jëlaat décision, dindiwaat nañ montage nii. Dans quelques jours nga déggaat des accidents yu gën a garaaw fuuf, parce que nit ki bu fekkee da nga ne poste nangam amatul, wala nga def poste ciblé ne dëkk sàngam la poste di am, dëkk sàngam la poste di am, waxuma la drogue biy dugg. Te ku indi drogue mën naa indi arme. Dëkk yi ñu séq ni dafa garaaw. Il faut ñu xoolaat li ñuy def. État bi nag seetaan li muy def. Delloo poste gendarmerie yi. Man bu fekkoon dama nekk service ñu ne suma intérêt laay xool, mais man retraité naa. Mais jël am réew nii jàpp ay nit ñu naan tracasserie, tracasserie, est-ce que tracasserie jëru gënut 15 morts? Bu fekkee tracasserie am na, amoon na sax. Tracasserie gën 15 morts, ñi seen doom dee tey, seen yaay yi dee, seen papa yi dee ci accident bi, te poste boobu doon poste gendarmerie, poste ba ca kanam doon nekkoon poste gendarmerie, te bu amoon affaire bi du am, parce que chauffeur bi xamoon na ne poste boobu gendarmerie amatu fa. Moo tax mu def dépassement en troisième position.
Troisième position, oui. Ok, jërëjëf Mané, doy na waar moom. Il faut que ni mu ko waxee rek, autorité ci lépp nag, ci bépp fànn. Sénégal nit ñi ku ci ne sa intérêt bopp rek ngay xool. Léegi nag bu ma ko dénkee may taxañandoo intérêt ñëpp teg. Nit ñi ba leen toppee seen lu leen neex rek, seen bakkan rek. Waaleykum salaam.
El Hadj Assane.
Waaw.
Oumar Sow la, maa ngi lay ziar baax baax, di la ñaanalaat Yàlla saa su ne. Yow kay heure boo toogee rek da ngay tàllal sa loxo, xam nga Sénégal yi la ñaanal Yàlla.
Amiin,
yaa ngi def li nga ci mën laa la lu docteur Ousmane Gueye wax ak li professeur bi wax. Wax dëgg Yàlla, loolu koy wax dëgg Sénégal yëpp ñu ngi lay gërëm.
Amiin Seydina
Yow daal vraiment yaa ngi ci liggéey bi quoi, sincèrement yaa ngi liggéey askan wi.
Jërëjëf.
Lu kii nga baal ma nuyu la kii, ma nuyu, ma jot la benn nuyoo sax benn auditeur muy tudd Lama, mécanicien fale ci Dakar ci ancien piste bi. Vraiment nee na ci Assane kii du ko rate benn.
Lama Ndeysaan.
Lama ab
Lama maa ngi koy nuyu bu baax.
Vraiment mu ngi lay nuyu baax a baax a baax a baax.
Kooku jar naa xam.
Yàlla nee na wax dëgg Yàlla moom mënu woote rajo, mais sincèrement da lay ñaanal saa su ne daal def vraiment askan bi, nee na moom ak njabootam yëpp.
Amiin.
Ba Tiwaawoon. Ñu ngi lay déglu.
Amiin, ñu bokk lépp waaye jërëjëf.
Affaire mbas bi, wax dëgg Yàlla Alaaji Assane, képp ku ñu waxul état bi deful, état bi def na, état def na luñ ci mën. État bi def na luñ ci mën, état bi état libéré na armée bi partout laa loolu ma teg. Aljuma bii passé ñu teg tali benn xeer bu premier pose premier pierre fale ci Koungheul uniquement pour sécurité nit ñi, mooy camp militaire fale ci Koungheul. Xam nga loolu c'est à saluer. Donc Population bi moo des, Alaaji Assane, nañu waxante dëgg. Parce que nit ñi, nit nit rek la mun a doon.
Dëgg la.
État mënul dem buntu kër gu teg foofu gendarme wala oto bu ne mu yabal foofu ak policier, mënu ko.
Dëgg la, dëgg la.
Rajo yaa ngi fii, mais gars yi ñu ngi sensibiliser. Xam nga nit ñi boppam laa la defe naa ñoo amutu ñoo xaw ma daal.
Doy na waar daal, waaw, moom dafa doy waar rek, waaw.
Vraiment nit Doy waar trop.
Jërëjëf.
Léegi nag vraiment léegi population moo fi kii nag. Léegi nañ ñaan Yàlla rek vraiment di man daal loolu laa gis. Donc daal Sénégal bii la mun a bindoo kay. Nañ ñaan Yàlla vraiment affaire jëlal ñu ko fii laa loolu rek.
Amin, amin, amin. Jërëjëf Omar, jërëjëf Lama mécanicien ancienne piste, maa ngi lay ziar ak sa njaboot yëpp. Ndakaaru de xam fi mécanicien moo gën a wóor de, Ablaye. Ah, tali yu bari pax yi ak oto yi. Ablaye Diop ak moto bi nga xam ne li muy puus a ëpp li muy yéeg ca kaw moto ba. Asalaamaaleykum.
Alaaji Assane.
Waaw, sëñ bi.
Ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay, sagu Thiès.
Kooku.
Alaaji Martin.
Martin la wala? Waa, xam nga dama am beneen copain. Pape Cheikh.
Waaw, Pape Cheikh Diagne, waaw, dëgg la, dëgg la.
Pape Cheikh ak Martin, jërëjëf.
Mais Alaaji Assane.
Oui, Martin.
Mais gisuma la si fekkee ni suñu lancement bi.
Ah, loolu de du yoon.
Invité woon nañ la de.
Gisuma invitation de, carton de gisuma carton d'invitation.
Pape Cheikh moo géré woon loolu. Dafa wax ak moom après kon.
Kenn du ma invité ci ay wax sa xalaat de, man damay gis carton d'invitation, gàddu carton buy dem ak moom, waaw.
Dëgg la, ñu ngi rafetlu émission bi.
Jërëjëfati.
Yaakaar naa ne fii la ñu waxoon ne dinañuy def journée de lancement un artisan un masque. Vraiment di nuyu nag autorité Thiès yi, ku ci mel ni le gouverneur Moustapha Ndaw.
Koy ziar bu baax.
Ak le préfet. Ak les sous-préfets. Ak le ministre, le docteur Pape Amadou Ndiaye. Vraiment li muy chargé ñëw na jëmmal, vraiment mu kontaan ci trop.
Très bien.
Parce que la ma la ko waxee woon rek, Alaaji Assane. Fii ak ñun mbas maa ngi, ñun artisans yi duñ si gis suñu bopp.
Dëgg la, dëgg la.
Ñun ñooy les premiers acteurs yu war a génn xeex mbas mi ba mu jóge fi. Defoon nañ suñu masque, jox nañ ko ay tailleur. Di woo nag le président ak le ministre. Nañu jàppale tailleur sénégalais yi. Parce que masque yi, Alaaji Assane, mën nañ ko defar te norme yu baax di nga fóot. Di remercier nag, parce que bés bi am nañ si jàpp, Alaaji Assane. Comme di remercier mooy Ablaye Dieye Sigi jot na. Habib Kane les réseaux ak sa copain Maodo Malick Mbaye, donte nekk fi mais rafetlu na ko. Mi ngi
Maodo sama ancien copain kay, gisatuma ko fenn, Maodo Malick.
Ah, kooku dinaa ko wax.
Ah, Maodo bàyyi na ma de, ah.
Danaa ko wax. Di remercier nag ministre Yankhoba Diattara.
Yankhoba Diattara.
Jàpp na mais kontaan na si affaire bi.
Très bien.
Alaaji Assane, di wax nag ñun dinañu taxaw. Tey la ñuy def nar a def caravane bi wër si marché yi, ci garage yi, sensibiliser gars yi.
Très bien.
Takkal leen masque, ne leen nag feebar fii mi ngi fi, ñun duñu liggéey.
Dëgg la.
Ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Mais félicitations.
Ak chef de cabinet muy Mohamed Diallo. Moom tamit moo génnee slogan un artisan un masque. Di koy nuyu bu baax.
Am na solo, mais très bien, félicitations aux artisans vraiment de Thiès. Loolu am na solo, initiative boobu, macha Allah, ndax ni mu ko waxee, tant que mbas maa ngi fi, ñoom duñu gis client, duñu mën a liggéey, macha Allah. Loolu rek jar na ñu am seen kersa, ñoom ñëpp ñu di takk ay masque, di moytu rek ca bañ a def ma tey ku ne wekk sa morom, yéene sa morom jàmm, ndax jàmm weesuwul aussi nit ki am lu mu yóbbu ca këram ngir mun a di wéy di muur suturaam ak terangaam ak sàmm ngorom. Maodo Malick Mbaye, ñu koy gërëm bu baax moom it. Wax dëgg Yàlla, ni muy taxawee ci penc mi dafa am solo, ndax Maodo Malick du saaga, du xaste, dina wax xalaatam bu rafet, macha Allah. Waaw, rafetal àddina, nit da ngay élégant en toute chose nag, waaw. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, Alaaji Assane.
Sama xarit beneen. Lay ma taax Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax. Di la ñaanal jàmm ak wér.
Ñu bokk lépp, incha Allah.
Ne woon naa la saa yu ma wootee rek, boo ma déggulee rek, lépp a ngi dox.
Alhamdulilah.
Te Yàlla na yàgg, Alaaji Assane, kontaan nañu, Yàlla na Yàlla barkeel la.
Jërëjëf, jërëjëf.
Dama woote rek pour gën a ñaaxat àdduna. Mbir yi metti na. Metti na de.
Ah oui, ah oui.
Ku ko teg caaxaan nag yaa xam.
Vraiment.
Mais mi ngi fi. Di ñaanal bu baax xalifa bi Baye Abdoulaye mu yàgg fi.
Amiin yaa rabbi.
Mboog mbooleem xalifa l'islam yëpp.
Amiin, amiin.
Et comme ni ma la ko daan waxee rek ni la ñoom, le comité d'organisation ñu ngi ci pied d'œuvre bu am solo bu ñuy def di sensibiliser njaboot gi. Ndaxte mbir mi day yokk nag, mu ngi yokk di dem. Doon tele ay xew-xew ñu ngi sunu kanam te lépp tere nan ko. Teewul ñoom ñu ngi liggéey pour mën a xool nan la ñuy def pour ñu ni xam ne lii am na. Ndax saa yu ñu ko waree def rek ñoom dañ ko def, buñ ko warul def, allah kulli ali, incha Allah, alaaj san ne xelu àdduna dal ci laayeen ndax duñ ko def.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu ngi leen di félicité bu baax muy le comité d'organisation bu appel bi. Ndax ñoom ñu ngi ci pied d'œuvre chaque jour, ñu ngi réunion di wax ak comité yi, di wax ak daayira yi, di wax association yi.
Imam yi ñu ngi leen di sensibiliser. Di leen wax boo leen demee si jàkka yi, di leen wax ñi ni ñu respecté mesures barrières yi. Ñu takk seeni masque.
Très bien.
Di dox dox bi ba ñëpp a xam ne tey moytu.
Am na solo.
Te nga ku mel ni sunu Cheikh Mbacke lay Thiaw ak ñoom Idrissa ak imam Libas Lo fii Cambérène. Ma lay wax ne macha Allah, ñoom distanciation bi même dañuy julli néew sax. Sëriñ bi balaa moo jullee day wax respecté leen distanciation bi ba ñëpp a daj. Nga xam ne ku nekk def na 1 mètre. Ñu kon ñu ngi leen di sant bu baax.
Macha Allah.
Kon jërëjëf Alaaji Assane.
Jërëjëfati Gazo.
Di gërëm bu baax, di ñaanal le chef de l'État, le président Macky Sall.
Amiin.
Liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def pour réew mi gën a dox, Yàlla ci Yàlla jëmale kanam.
Amiin.
Di ñaanal képp ku fi yeewoo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yéen ñëpp, di gërëm Gazo bu baax ak yéen, di leen ñaanal jàmm, di gërëm Abdoulaye Diop ak Soxna Yacine Pouye ak Barthélémy Ngom ci wàllu réalisation bi. Incha Allah 10 heures, Mamadou Mouhamed Ndiaye ak yéen ak waa ministère de la Santé ci point corona.